Ko yaa ngi jàmm. Góor jegaan nga ne da ngay génn.
Damay génn rek.
Góor jegaan nga ne da ngay leeral, génnal.
Encore une fois rek, dafa am lu ma koy leeral.
Waaye lii bu nekkul noonu, man damaa xamul lan la, xanaa kon doone la.
Peut-être mën nañ xalaat ni da nga ko contre moo tax nga.
Daal yàkkamti nga mu génn wax rek, ma nga ubbi sa rajo bi.
Bëgg a xam ndax Ousmane Sonko dafa am lu ko nit ñi ragale, wala dafa am lu mu xam lu nit ñi xamul, wala dafa am lu xew ci dëkk bi. Dañ ko wax ni.
Doomu jaamur ji waaye, qu'est-ce qui se passe?
Nit mënul nekk ci dëkk.
Bakkan di mel ni néegub jàmm.
Waaw Sonko, nga ne kan moo la woo?
Barkaati démb dafa am benn kilifa bu ma woo.
La woo fu mu dëkk?
Mi ngi dëkk fële ci gannaaw booru Mermoz. Mu ne ma mbir mi da ngeen ci war a wax, parce que ñun biñ fiy dëkk jamono Senghor la woon, waaye ñemewuñu woon tabax yenn tabax yi parce que jamono jooju dañ ko interdire woon te amoon nañ moyen bi. Mais tey su ma taxawee sama terrasse, ñun dootuñu gis géej gi. Ma ne ko mais yow, vous êtes les premiers concernés. Mais est-ce que tey suñu leen ne woon génn ngeen, génn leen, di ngeen génn? Kenn ci yéen du génn. Loolu nag mooy le mal.
Wax su lu Sonko wax.
Waaw, loolu dëgg la, d'accord nañ ko.
Alors léegi yow, lu Sonko wax, ana problème bi?
D'opinion ni da nga bëgg a nekk président Sénégal, Sénégal nga bëgg a jiite, mais réew moomu soo ko taalee wala nga yàq ko, mais yow doo.
Na dalal xel wala amul dalal xel fii.
Kii kay war na dem hôpital dalal xel.
Gis ngeen li fi xew lii, ce n'est plus à présenter.
Waaye yow lan nga leen di xelal?
Bu yóbboo ñu bañ fee def seeni milliards.
Nit mënul nekk ci dëkk.
Yow saa yu ñu waxee rek foog nga am loo ci teg.
Ñaata temps la des si ginnaaw?
Lii lépp new fi woon il y a quelques mois en arrière. Parce que ñun de, bu ñu Yàlla dénkee réew mi, ku fi tabaxoon dinañ ko génne, parce que sénégalais yi dañoo am accès à la plage et au littoral.
Waaw maam nga réew nit ku ñuul, borom karaw gu ñuul, dara jomb ko.
Chef de quartier sax, Ousmane Sonko mënu ko nekk ci biir Sénégal.
Nanu bàyyi fen.
Maa ngi daanu sax.
Bokkoon chambre mënoo maa diriger, maam Ngor. Waaye Sonko, ñaareel bi mooy lan?
Ñaareel bi mooy wàllu suuf si, ku fi def loo fi warut def.
Président Sonko, nga ne ko fii tabaxoon ku ne.
Bu soobee Yàlla, bu fi Macky Sall jógee, di nga dem rendre compte, te négociation du am, intervention du am, kilifa du ci dugg. Di nga rendre compte parce que lu Sénégal yëpp moom, ñetti nit, ñeenti nit jël ko lekk ci ay milliards, dafa dul yoon, dafa war a jeex ci réew mi.
Les mesures barrières bi ñuy wax ci pandémie bi mu ngi nekk ci plage bi di bëri.
Waaw maam Ngor, mi mënoo maa may nan ko ubbiwaat sa kii. Waay waay waay, lii am na. Waaw maam Ngor, dellul si lee loolu la xamee ni. Kon boog bu demee ba dem ba dem ba dem ba dem, dañ wax kimbis mu ñaan waaye.
أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام.